من ظنني غير خديم المصطفى فإنني أخدم بما اصطفى. من ظنني غير قديم المصطفى فإنني أخدمه بما اصطفى. أخدمه.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahabati ajmain. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokk yi topp seenu Rawdu Rayaahin, noo ngi am mbégte ci seq ak yéen jataay ci émission bi tudd Leeral. Jataayu tey bi nag ñu jagaleel ko ay leeral yu aju ci téere bi Rawdu Rayaahin mujj génne te mu tudd Shubhatun wa axtaun xawla almuridiyati wa muassisiha, maanaam ay lënt ak i njuumte yoo xam ne ay bindkat dañ koo def ci yoonu murid ak sëriñ bi ci boppam. Muy téere boo xam ne niñ ko junje rek day ñëw ngir tontu ak jubbanti yenn gëstukat ak yenn bindkat ñoo xam ne def nañ ay njuumte yu rëy ci àq yoon wi, ci àq wooteeb sëñ bi ak ci sëñ bi ci boppam, waaye ci lu dul ñu teg ko ci firndey xam-xam ju yenu maanaa. Lu tax jubbanti njuumte yooyu nekk lu jaadu? Li tax loolu mooy day njuumte yoo xam ne mi ngi tasaaroo di law ci biir jàngkat yi, rawatina ci biir université yi, ci biir Sénégal ak ci bitti Sénégal. Loolu dem ba nga xam ne mi ngi bëgg a ëppi loxo. Ci boobu ci la Rawdu Rayaahin gis ni bokk na ci waru garam mu dajale mbooleem wala li ëpp ci téere yooyu, li ci ëpp solo, segg ko bu baax, càmbar ko ngir mën a génne la ci ay njuumte yu mat a jubbanti, daal koy jubbanti nag, waaye lépp mu tegu ci xam-xam, tegu ci ay xalaat, nga xam ne daray bakkan ak passion du ca nekk. Ci noonu lañ génne woon benn juzu bi ci njëkk ci 2022. Fii may wax ak yéen, mel na ne ñaareelu xaaj bi daanaka mool rek a ci des. Ci jataay bii nuy seq ak yéen tey nag, dañoo bëgg a jukki rek lenn ci ay njuumte yoo xam ne yenn bindkat yi def nañ ko ci wooteeb Sëriñ Tuubaa bi radiyallahu anhu. Waaye bunt bi may ubbi ci téere bi mooy bunt bi aju ci tuuma yiñ teg Sëriñ Tuubaa akum njabootam ak i taalibeem, te mu aji ci seen taxawaay ci jëfe ndigali lislaam yi. Ñu bari ci ñooñu dañuy gis ne taxawaay bu woyof la ci sëriñ bi am akum njabootam ak i taalibeem. Bu ma jëloon ñaari tomb rek, muy azaka ak aj Màkka. Buñ ubbee téere professeur Rawhan Mbaye bi tudd L'islam au Sénégal, dañu gis muy def benn classification murid yi. Mu ne ñaari xaaj la ñu doon dikk ci Sëriñ Tuubaa. Ñenn ñi ay gone lañ yu toll ci jàng alxuraan ak yar, ñu féetale leen ci daara ji. Ñi nga xam ne ay mag lañ ñu weesu loolu, ginnaaw weesu nañ jàng, ñi ëpp ci ñoom lañ leen féetale rek mooy liggéey. Ci biir liggéey bi nag dañuy liggéey ngir mën a yor seen bopp, waaye bu ñu liggéeyee ngir yor seen bopp it, lay tukkee ca liggéey ba ci njariñ, danañ ca sàkk lu ñuy tudde addiya, jox ko seen sëriñ yi nga xam ne ñoo leen gàddul warigari lislaam yi. Maanaam nga xam ne ku ci joxe addiya, ndigali lislaam yépp teggi ko na la. Kon noonu la séddalee ne beneen xaaj bi moom seen waru gar lenn la, mooy liggéey ngir teral seen bopp, waaye liggéey ngir mën a joxe addiya ba santaane lislaam yi mën a teggi ko ci sa kaw. Loolu nag mbokk yi, jàpp naa ne xëy na ka gën a gàtt xam-xam ci yoonu murit War naa xam ne lool yi wuute na lool ak wooteeb Sëriñ Tuubaa bi, wuuteeg lool taxawaayu ay taalibeem, wuuteeg lool taxawaayu ay njabootam. Sëriñ bi moom jàpp naa ne loolu ñu bari baamtu nañ ko ba mel ne sax ñu ngi koy bëgg a mokkal. Moom ni mu fonke woon xeeti jaamu Yàlla du ko teggil kenn, ndax ñëpp xam nañ ne ni ko sëñ Bachiru leerale ci téereem bii di Minanul Baaqil Qadiim, bu julli masaana jot, lu ko fi waaye masa defal, bu julli ga weesoo daf koy firi. Wax nañ ne sax weeru koor ku daawul woor daawul sawar ci di la defloo dara. Kon kooku ku koy tuumaal ci ne moom daa woyofal ndigali lislaam yi, jàpp naa ne njuumte lu rëy rëy la, lu mat a jubbanti. Moo waxoon: "Rajaau jannatin bila taaati bi sunnatil maahi xururun yaati." Yaakaar aljanna te nanguwoo topp suñ borom te teg ko ci sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, loolu ak waru rek lay indil jaam bi ëllëg si biir. Kooku nag kon yaakaar naa loolu dina doy sëkk ci tontu ko. Soriwut dara tuuma jooju professeur Rawhan Mbaye tegoon ci kaw wooteb sëriñ bi, jeneen tuuma jum yëkkatiwaat wax ne sëriñ bi, bi mu tukkee ci géej gi, ñu bari ci ay taalibeem dañ doon taawil ay waxam di ca déggee lu leen teggil warigari diine yi, lu mel ne laab ak julli ak azaka ak woor ak aj màkk. Yépp nee na magi taalibe yi ak ñi toppoon sëriñ bi, ñenn ci ñoom dañoo toppoon seeni taawili bopp ba gis ci mbind sëñ bi lu leen teggil warigari lislaam yooyu. Loolu nag moom tamit ba tey buñ ko doon laaj rek, ana ci mbindum Sëriñ Tuubaa fan lañ mën a gisee luy xeeñ rek luy teggil jenn doomu aadama, rawatina ak njabootam ak taalibeem, wenn warugaru diine? Loolu kon dañ koy delloo laaj bi. Bokk na ci it li nga xam ne professeur Rawhan Mbaye wax na ko ci téereem boobu di L'islam au Sénégal. Nee na murid yi dañoo jàppoon ne ngir am ngërëmal suñu borom dina doy sëkk rek murid bi mu fexe ba maanaam jarul daal jaamu Yàlla ngir nga am ngërëmal suñu borom. Yow taalibe bi, jarul ngay jaamu Yàlla, li la war rek mooy nga fexe bay jox sa sëriñ addiye, di ko liggéeyal. Mépp murid boo xam ne yaa ngi liggéeyal sa sëriñ daal, day mel ne jaamu Yàlla teggi ko na la. Loolu la murid yi jàpp. Nee na ci loolu ci la julli ñàkkee gëdd gi ñu ko waroon a jox ci yoonu murid. Nee na ci loolu la azaka mujj nekk àqi sëriñ si. Maanaam nee na aaya bi Yàllay wax tudd ci juróom-ñetti xeet ne ñi ñoo yooyu azaka, bu dee ci murid yi moom benn benn, maanaam jëfewuñ aaya boobu, waaye àqi azaka yépp dañ ko wëlbati def ko muy addiyal seen sëriñ. Lii professeur Rawane moom la wax. Nee na it ngir koor wàcc la, yow murid bi, dina doy rek nga joxe benn petite somme d'argent rek, bu tuuti ci xaalis rek, nga di ko joxe par at ngir sa sëriñ man laa wàcce woor weeru koor. Nee na it murid ñoo teggil seen bopp dem Màkka, doyloo nag dem ziyaare ji seen kër sëriñ wala nga def ay fan ci wetu ab xabroom. Lii moo ko wax ci L'islam au Sénégal ci page 473. Xoolal ma njuumte yu rëy yi nag, mbokk yi, ci ku mel ne professeur Rawhan Mbaye, nga xam ne du jàmbur, mbokk la, ab xame la. Jàpp nañ ne war naa xam bu baax a baax lii dëgg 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 mouridisme ak yii mu naan xëy na murid ñoo ko teggil seen bopp, fu ñu koy xeeñtoo ci mbindum Sëriñ Tuubaa wala ci taxawaayu ay taalibeem ca jamono yu njëkk yi nag ba ci jamono yu mujj yi, yaakaar naa benn firnde mënu cee wér. Fan la gisee moom professeur murid boo xam ne daa gis ne azakaam, au lieu mu koy jox ñi ko suñu borom wax, da koy soppi def ko addiya jox ko ab sëriñ? Loolu fu mu ko gis? Ci fu mu gis murid boo xam ne daa jàpp ne ngir nga dem Màkka dina doy rek nga dem ziyaare ji sa kër sëriñ wala nga ñëw Tuubaa ngir aj Màkka wàcc la? Yaakaar naa loolu kon ay njuumte la yoo xam ne yu mat a jubbanti la. Kon njuumte yu mel noonu nga xam ne moom lañ xeeñtu ci lii ma nettali ci mbindi professeur Rawhan Mbaye, Njuumte la yoo xam ne waree su koo bàyyi noonu, warees na koo leeral ba nit ñi xam dëgg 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 wooteeb sëriñ bi lan la ak njabootam ci lan lañ nekkoon ca jamono njëkk yi ba tey jii nuy wax ak yéen. Xam naa kon mën nañoo tegandi suñ baaram foofu ba ci beneen jotaay bii di ñëw.
من سنني خير خديم المصطفى فإنني أخدم بما اصطفى. من ظنني خير قديم المصطفى فإنني أخدمه بما اصطفى. أخدمه